Ci sa loxo leeral nga ci loo xam ne mënees na koo jëfandikoo, waaye dafay delluwaat rek ci bu ñuy fàttaliku kenn ci njabootu sëriñ bi, ñu fàttaliku seenu doxin ak seen melokaan. Loolu moo waral Xidmatul Xaddim daayira bi dajaloo muy sëti Cheikh Abdoul Ahad yi yëkkati woon thème bii muy alwala wal xorma fil muridiya. Yaakaar naa ne nag li nga ci leeral nekk na loo xam ne nii mënees na ko jëfandikoo. Ñii nga xam ne nag ñoo dajaloo def thème bi, ñoom ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañ leen a war a jox xorma. Ñoom ñoo dajaloo yëkkati loolu ngir soññ ci seen bopp, waaye soññ waale ci taalibe yi, ñu di mu nekk loo xam ne ni day nekk yóbbal bu ñu mën a jariñoo fii. Ndax sa kilifa noo ko def rek mu mel ni soo ko yëkk, soo ko wormaalee mu nekk koo xam ne ku ñuy wormaal lay doon, waaye nag soo teggee xorma yooyu dox seen diggante itam daanaka la Yàlla xam doy na. Moo tax thème bi am solo lool. Ñu sant leen bu baax ci seen taxawaay, waaye ku ñuy tudd di tudd Cheikh Abdoul Ahad, melokaan woowu nga war a yor, doxin woowu nga war a yor moo waral ñu yëkkati liggéey bu sell bi teg ko ci sa loxo. Te liñ ci yaakaaroon yépp def nga ci lu kawe njort. Waaye li ci gën a doy waar mooy dafa am niveau boo xam ne ni ku ne mën na koo dégg, ku ne mën na koo jariñoo. Tey boo ñëwoon ni ko gars yi di waxee lakk xarab ba mu jeex, dañuy wax ne ndeysaan ki doon def conférence bi da nga dégg arab, waaye nag da nga ko indi ci niveau boo xam dafa nekk thème d'actualité, nga waxee ko ci fi niveau nit ñi toll ak seen xel. Mu nekk lu am solo. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Serigne Khadim Nour moom Cheikh Mohamad moom Cheikh Abdoul Ahad. Egsi na léegi ci jotaay bi, ñu di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam ci magal gi mu ñëw ak kilifteefu jotaay bi, di ko ziyaare. Di nuyu bu baax njabootu Serigne Abdou Samad, ni ñu leen ko waxee woon léegi, ñoom la ñu dara jaale conférence bi. Ñu ràññee ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad moom it, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ak Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Dana ñëw léegi ci yaatalu délégation boobu. Kon Cheikh Imam Niang, dama lay bàyyi rek ci 10 minute nga yaakaar naa dina am ay points yu bari yoo xam jël nga ko ci li nga xam ne ni moom la Serigne Fallou doon wax léegi, nga ni ci ay leeral ak yi nga xam ne ni doon nga ci yokk.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak mbooleem rek fu suñu kàddu àgg. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii, waaye itam di waajal bisub ku tedd koo xam ne dafa liggéey moo taxit Yàlla fay na ko, te koo xam ne itam moo waxoon ne ngërëm day bu fekkoon ne dañu fekk nit muy nelaw rek ñu ne ko pëkk pëkk ne ko am nga ko. Ki ñu fàttaliku nee na bu yombe woon noonu kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amee ko noonu ca lu ne la daj door koo am. Ki ñu fàttaliku nee na bu ngërëm yombe woon noonu kon Cheikhul Xadim radiallahu anhu amee ko noonu ca lu ne la daj door koo am. Te sëriñ bi moo ne maa ngi leen di yee ci coono bu metti boo xam ne jànkonte naa moom laataa may am ngërëm lu sax dàkk. Kooku ñuy fàttaliku nag moom jaar na fa mu war a jaar ba am li mu war a am, mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi nag borom pasté beeg mbégte mi ak Cheikh Mouhamadou Muntaka, yàlla na sunu borom dolli ko kulla shay'in yuntaqa, yàggal ko fi suñu kanamu ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Muntaka yàlla na wax ca, yàlla na jëf ca lu kawe njort yëpp. Di siyaar bu baax jawriñu kër gi di Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, borom pasteef, borom yitte, boroomu dëggu, boroomu dogu. Yàlla na yàgg ci suñu kanam te yàgga liggéeyal sëriñ bi, ñu yàgg koo ànd ak moom. Di siyaare njaboot Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yépp nag, ñu nuyee sëriñ Xaadim Nuur ak mboolem ñi nga xam ne ñooy teew fii rek. Xam naa ne ñi war a tudd tur yi buñ dikkee ñoom danañ ko wax. Xam naa am na ci ñoo xam ne xëy na dama leen a gisagut, waaye rek bu ma ko tegee ci loxoom jàpp naa ne ñëpp danañ ci jot. Di siyaare tam ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñi nga xam ne taxaw nañ taxawaay bi ñii, ñoom sëñ Cheikhouna, sëñ Hamsatu, ñoom ñëpp xam naa dana ma jotalal sama nuyoo. Ci tënk rek ci 10 minutes yi nga wax, Sëriñ Fallou Bousso, ñu ngi lay sant bu baax, ndax thème biñ la tànnal Gis nañ ne liñ ci doon séentu gis nañ ci lu kawe njort, ndax nit buy wax lu mu gëm nga xam ne ci xolam lay jógee, faaw rek dana tàbbi ca xol ya. Kon yàlla ñu yàlla fayal ñi la. Suñu am jërëjëf, yow it borom pësteef nga, borom taxawaay nga, kon ñu ngi leen nuyu bu baax. Di siyaare itam njabootuk Sëriñ Abdou Samad gi nga xam ne ñoom la ñuy tudde bis bi, te ku ne xam diggam ak Cheikh Abdoul Ahad, xam nañ sax seenu bokk ci diggante Serigne Touba ak ci yeneen bokk yépp, ci yaar waajur yépp. Waaye seenu diggante tam li ñuy waxtaane mooy nangu kilifteef dafa amoon seen diggante ak Cheikh Abdoul Ahad. Ba muy dem jaayante ji sax dafa ak Cheikh Mamadou Moustapha dafa yóbbaale woon rakkam yu tedd yooyu la jaayante waaleel. Te ñoom ba mu koy def tam xam na ne danañ ci ànd, ndax xam na ne ñoom itam dañoo nangu kilifteef. Kon thème bi ñuy waxtaane muy jëmmi kilifteef ak worma, dañuy wax ne ñun mën nañ koo wax de, waaye pratique bi dëgg-dëgg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la woon, moom da koo jëmmal. Nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dana la jàngal nangu kilifteef, jàngal la worma, te du wax ak yow, ndax na mu bëgg nga mel ko moom dafa fekk moom mu mel ko ba di ko doxee, te kon mu mat la ci sëkk royukaay yi. Te gis nga ni ko Sëñ Fàllu waxee, jëwriñ ju mat jëwriñ dafay soññee, dafa am solo, ndax bala ngaa wax nangu kilifteef da nga wax kilifa gu mat kilifa. Moo tax kilifa gu mat kilifa mooy jëwriñ ju mat jëwriñ dafay soññee, ndax bu nekkee ca tool ba jiitu ca, raw ca, man ca, su ne leen waaxu si leen, waa tool bi suñu siggee gis ko mu nekk seen kanam, raw leen fuuf, man leen fuuf, waxuma la waaxu si waaye dañuy daw, day sawarloo nit. Moo tax da ngay gis ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom vitesse bu mu doon àndal, bu ma ko tuddee, bu ma ko mënee tuddee noonu ci liggéeyub sëriñ bi, da ngay gis ne loolu doon na jeexital bu baax ci taalibe yi, waaye nekk noonu tam njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp yàlla baax nañu mboolem suñu kilifa it loolu lañu gis ci ñoom. Ci tënk rek, bu ñu bëggee jaar ci bunt bi ci ni ko Sëriñ Fallou waxee, xam ngeen ne lislaam moom dafa fonk lool kilifteef, dafa fonk lool tam worma, te jàngale na ko. Waaye Sëriñ Tuubaa nga xam ne tam ab liggéeyam génnul lislaam, te moo ko wax te moo ko jëf, moom itam dafa jàngale, dafa jox solo itam kilifteef, dafa jox solo itam li nga xam ne moo di worma. Ndax gis nañ kat ñu wax ne képp koo xam ne dangaa faatu ca fekku la woon nga jaayante ak kilifa, nee na dangaa faatu ci faatu ceddo. Waaye itam Serigne Touba nee na ñàkk kilifa sax mënta ñàkk, xanaa nangu maanaam amul ko amul kilifa, nangu kilifa kay la ñuy seet ak kan mooy sa kilifa. Moo tax mu ne képp koo xam dangaa ñàkk ak kilifa gu mat kilifa, maanaam sëriñ bu lay gindi, nee na seytaane moom taxaw na doon sa sëriñ. Moo tax damay faral wax ne am na jamono am na ñu taxawoon bëgg ñoo tàggaleeg suñuy kilifa, te ba léegi nag tekkiwuñ seen laxasaay, bëgg ñoo tàggaleeg ndigal. Ba léeg-léeg sax am na jamono dañoo kontaanoon naan léegi nit ñi faaleetuñ kilifa yi, déggatuñ seen ndigal, ca fekk ka lay tàggaleeg ndigal moom ci boppam a ngi lay jox ndigal. Yow na nga war a tànn ba xam topp ndigal boo xam ne boo ko toppee mu dell ci ndigalul yàlla ko yonentam, ak topp ndigal loo xam ne boo ko toppee mu dem ci ndigalul seytaane, yow kan moo la ci gën la nga tànn foofu. Kon kilifteef mënut a ñàkk. Loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne donte dañ leen a tànnal kilifa goo xam ne dafa nekk ka ngeen gënoon a xeeb. Mu misaal ko ci jamono boobu ab jaam bu dëkk Éthiopie dañ ko daa woyofal, donte loolu lislaam xeeb na ko, xeex na ko ba loolu dañ, waaye noonu la demee, moo doon réalité bi. Mu ne donte ku dëkk Éthiopie la doon ab jaam, yàlla def mu doon seen kilifa, na ngeen ko nangul. Kon loolu day wane ne kon kilifa ak nu mën a mel dañ ko war a nangul kilifteefam, ndax yàllaa ko ko def. La ci des na mooy kilifa gi moom ndax mel na na mu war a mel, kooku moom diggam ak ka ko def kilifa la. Waaye yow mi yàlla def mu doon sa kilifa, war ma jooja moom dafa war a doon lu dox sa diggante ak moom. Moo xam kilifa diine la rawatina, waaye sax bu dee kilifa ak aada. Moo tax yàlla suñu borom ne na ngeen topp yàlla, topp yonente bi, waaye topp tam ñi nga xam ne ñooy yor seeni ndigal, seen baat, muy kilifa yi. Waaye wa ulul amri minkum, am na boroom xam-xam bu mag boo xam ne ni minkum googu mat na caa bàyyi xel, mooy koo xam ne ci yéen la bokk. Nga xam ne maanaam bu dee ñun ci jullit ñi, suñu kilifa kilifa jullit lay doon, ndax mooy doon ki nga xam ne ndigal yemu ñuy andil mooy ndigal loo xam ne moom la jullit war a jëfe. La ci tegawaat mooy kilifteef am na solo, waaye bu ñu dee wax kilifa dëgg nag aju ci at. Léegi nag bu ñu waxee kilifa dañuy defee ne ay at ca la aju, fekk ne ajuwut ci at, ndax gis nga mbir mi nekku ci at, kenn du ci màndaxe wala nga ciy natt ci ay at.
Ndax bariwaanu kun naan mag la ngir ay atam yu bari, ca bu waxee ñu ne acam, bu jëfee ñu ne acam, ndax waxi gone lay wax, jëfi gone tam lay jëf. Waaye bariwaanu kun naan tam gone la ci at, waaye bu jëfee ñu ne eskay, bu waxee ñu ne eskay, ndax jëfi mag lay jëf, waxi mag tam lay wax. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jëloon ndaw loo xam ne amoon na 27 at. Am na ñu sax defe naa 17 at la amoon, muy Usaama, mu jiital ko ci ab xare. Te ña toppoon ci ginnaaw mu doon seen kilifa, ñu ko mat bàyyee nga fa, ñu ko mat maama nga fa. Waaye laata xare bay tàmbali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu jamono, Seydina Abubakar Siddiq nekk kilifa. Gis nga kon kilifa mënta ñàkk, ndax laataa ñuy def dara rek dañoo njëkk a tànn kilifa ba noppi. Waaye Seydina Abubakar lam njëkk a def mooy lan la yonent bi sampoon, mu ne duma ko sempi, muy Seydina Usaama moomu mu def ko nag mu jiite xare bi. Am ña mag ña ñu ne ah moom day jàmbaar la waaye day mag, comme ni waaye day gone, comme niñ ko gisee léegi. Léegi da ngay dégg ñu ne moom day wax dëgg yàlla jàmbaar la lool, waaye nag day gone. Da nga koy dégg léegi, nga xam ne mën naa am xam-xam, mën naa am compétence bi, man ba lépp mën na faa nekk, waaye dañ naan daal sikki sa mooy day gone. Donte nag fañ ko ba doon mën a delloo ñu mën koo nangu mooy dañ naan xëy na gone doo am expérience yenn yi ba mën naa def jëfi gone, mën naa def matadi, yooyu yëpp mën nañ ko bàyyi xel. Waaye nag dëgg dëgg boo dee seet mbir ba nag du nekk foofa, ma nga nekk ci pëstéef ba, ma nga nekk ci xam-xam ba, waaye ma nga nekk ci nangoo jëfe la ngay jëf, waaye nag ñe doon tam ku ñeme responsabilité mat kilifa. Moo tax mu jiital Usaama. Ca Usaama nag ba mu demee dafa daal di gañe, mooy dafa gañe xare ba. Waaye kilifa nañ ko tànn ci Sëñ Fàllu tam wax ko muy mat kilifa, Seydina Omar daf ko wane Seydina Aboubacar. Ndax ba ñu ne kan moo wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jiitu mbooloo mi, ñu toog ab diggante seytaane bëgg a def liggéeyam, Seydina Omar dafa dem ne jàpp loxo Seydina Aboubacar ne ko yow daal yaa fi nekk, jaayante naa ak yow. Mu mel ne dañ ko bëgg a laaj lu tax, mu ne leen axa kay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjug jamonoom jiitaloon na ko ci julli, na ko doxal jiite. Mu ne ku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wóolu doyloo ko ci suñu diine nag, nuñ mën a def ñu nit danañ ko doyloo ci suñu wàllu àddina. Nga mën caa dégg ne kon kilifa ak diine moo war a doon suñu kilifa ak aada, kooku itam ci la bokk. La ci tegawaan mooy kilifa dañuy jaayanteeg moom. Sëñ Fallou wax na ko, jaayante dafa am cosaan ci lislaam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko saxaaba yi, ñoom ñëpp ñu jaayante. Waaye Seydina Ousmane ma amoon ngànt sax dafa koo jaayanteel, jël benn loxoom teg ci ba ca loxo bi, ba ca des ne ko jaayanteel naa Seydina Ousmane. Moo tax yoonu murid jaayante am ci solo ni ko Sëñ Fallou waxee. Moo tax ñun ñëpp dañoo jaayante, te ba nga jaayantee nag la gën a fort ci yow nga jaay, muy sa alal ak sa bakkan. Kon nag sañatoo nag sëñ bi wax dara wala mu laaj dara, moo xam sa bakkan wala sa alal, nga taxaw nag di ca am looy xel ñaar. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu dafa waxoon ne ñun ñëpp dañoo jaayoon suñu bakkan ak suñu alal, moo tax Serigne Touba bu soxla woon suñu bakkan ñun ñëpp ñooy sotti ko, te ba mu koy wax mooy xalifab Serigne Touba. Kon xam ngeen ne kon jaayante doonu lu woyof. Soo jaayante ba noppi nag bàyyi xel li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, neewoon na ak taali, neewoon na daara day kumpa dana ca tàbbal nit, waaye nag ngor moo cay bàyyi nit. La ci tegawaat mooy nangu kilifteef ci ki nga xam ne moom la ñuy yilif, mooy topp ndigal bàyyi tere. Te it bañ a diir mbagg itam sa kilifa, te léegi loolu dafa xew. Waaye itam bañ bu sa kilifa waxee nga wax ca wet ga. Yàlla suñu borom daf noo jaayaloon nu ñu def, daf ñoo jàngaloon war ma suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon ko saxaaba yi ne leen bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne leen tam bu leen koy joor. Ca léegi dañuy joor kilifa yi ci rajo yi ak ci plateau yi. Da ngay dégg koo xam day toog naan kilifa yi diine yi dañu wala sëriñ si dañoo war di gisee, dañoo war di waxtaan, dañoo war di nangam, di leen joor, di leen yedd. Ca loolu du war ma. Ca loolu léegi dafa xew léegi. Ca ñoom kat ba ñuy gisee di waxtaan booba sax amaana gën a goo àdduna yow mi koy wax. Kon loolu it dafa mat a bàyyi xel. Kon war ma jooju mi ngi bëgg a manqué. La ci tegawaan mooy da ngay gis léegi ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne ñoom kat fonk nañ sëriñ bi, wala boog warmaan nañ sëriñ Tuubaa, wala ci geneen këru diine gu mu mën a doon, ba noppi nag jël ak njabootam ñi nga xam ne ñoo doon kilifa yi léegi woyofal leen. Léeg-léeg muy wax di ŋàññ, di wax lu ko neex, su ñu demee ba bëgg koo andil fitna nag mu ne man kat sëriñ su ndaw si laa wax. May laaj nag ba xam est-ce que boo doon wax lu la neex ci ministre yi ba ne la léegi kaay ñu yóbbu la ci barab, nga ne man ministre bu ndaw bi laay wax, dana la ci génne, wala nga ne man président yu ndaw yi laay wax, est-ce que dana la ci génne? Déedéet, parce que institution la moo tax. La ci tegawaat mooy war ma Dafay feeñ ba ci waxin yi, waxin murit dafa am. Waaye léegi nit ñi seeni waxin ci réseaux sociaux yi, sëñ Fallou wax na ko, ci rajo yi, ci télé yi, léegi woddatul ko. Ca boo waxee ñu ne la dëgg kenn du ko, dañ koy man damay jaar ci digg bi ndax damaa ñeme dëgg, loolu lañ lay wax léegi. Ca am na yoo xam ne du ko wax, am na yoo xam man koy nëbb du ko wax. Waaye léeg-léeg da ngay dégg sax mu ne man damay jàngale diine, kon nu ma neex laay waxee. Ca kat boo ko waxee mu ne la dañoo war a leeral indal baliit ci koo xam ne xamul, koo xam dafa gàtt xel. Waaw, ndax yow mi toog ci te plateau rajo wala ci télé, est-ce que yaa gën a xam ñëpp? Est-ce que da nga jàpp ñëpp ne ñoom ay bula daa lañ, maanaam xamuñu dara? Su ko baatam ab laaj la bu lay delloowaat. Fa may tëjee itam di fa àggalee waxtaan wi itam ba tey mooy sëñ Fallou wax na ko, nee na woor ma dafa war a am suñu diggante ak suñu kilifa. Sëriñ Tuubaa da koo tënk ci sifaatu saadixul murid. Ba ci njëkk mooy cofeel, wax na ko, sopp sëriñ bi bu baax a baax a baax ba doo ko yemaleeg leneen. Waaw, xoolal nag nga dugg ci ab oto wala dugg ci am néeg, gis koo xam ne day jël photo sëñ bi dend la ko photo caaxaankat. Est-ce que kon dafa bëgg a wan ne ñaar ñi ñoo nekk ci xolam? Déedéet, leer ak lëndëm mënuñoo ànd nekk ci xol. Te itam sëñ bi moom dafay mën a nekk moom dong, te kon yàlla nekk faako yeneen taam, wala nga def fa keneen sëriñ ba ak sëñ ba génn fa, ca ba fa génne yàlla génn fa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn fa. La ci tege mooy topp ndigal bàyyi tere, donte juyee na ak sa bakkan. Léegi nag bu ndigal li neexee ñu sawar ca lool, waaye bu dëppoot ak suñu bakkan nag kenn ku nekk di ko seetaan. Loolu ay xisa yu bari ànd na ci, ñëw na ci yoo xam ne bu doon toon jotaay bi danañ ci ñëw. La ci tege mooy rékki ak tànn. Sëñ Fallou nee na bu njëkk murid yi sax dañu daa dem ci seenu sëriñ mu leen di tànnal seen turu doom. Léegi loolu waxuma la loolu sax, waaye léegi da ngay am sa projet daal di def la nga bëgg lépp ba nga xam ne signature doo nga ci des, nga ragal cay jafe-jafe doo nga ñëw ci sëñ bi. Ca ba nga koy tàggu yow da nga koy yëgal ngir bëgg mu ñaanal la ak mu defal la intervention, waaye doontul laaj ndigal. Boo waxee mu ne la man ka sama sëriñ diina laa séq ak moom, maanaam bu ne ma daal jullil ma def, bu ne ma wooral ma def, amaa nag sama wàllu politique, sama wàllu àddina yoonam nekku ci. Waaw, xanaa waxoo ko woon ba ngay jaayante ne ko jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira. Am da ngaa dem ba ci biir bu sa bakkan bu ko arrangé wul sa bakkan nga génn ci àdduna si bëgg a dugal alaaxira, déedéet, loolu mënut a nekk. Kon loolu war nañ ko seetaan. Ca tëcc ga yàlla dafa fonk war ma, moo tax yonent yàlla Moussa ba mu demee ca barab bu tedd boobu dana ko sumil say dàll. Kon war ma yiñ gis léegi, booy nuyu sab sëriñ nga sumi say maxana, booy nuyu sab sëriñ nga sumi say dàll, boo demee ci barab yu tedd yi nga sumi say dàll, ca léegi muy waaj a manqué. Loolu da nga xam ne doonul lu bees loo xam ne ñoo ko créé, waaye dafa am ci silaay bu baax a baax ci alquran, waaye yàlla suñu borom tam daf ñu ko digal. Ñu mujj nag ci ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké daf noo wan bu baax a baax kilifteef, nan lañ war a nangoo kilifa, waaye tamit kilifa nan la war a mel. Moo tax may faral di wax ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa boole yoo xam ne jafe na lool ku ko boole, te kilifa noonu la war a mel. Ba ci njëkk mooy fit wa ànd ak xel mu rafet. Te xam nga fitu kase bu àndut ak xel mu rafet, yaakaar naa nit ku du dem fenn, fa mu bëgg àgg du fa àgg. Mën naa def projet yu bari nag, waaye du ko ñemee réaliser. Xel mu rafet dong bu àndut ak fitam doo dem fenn. Waaye fitu kese bu àndut ak xel mu rafet, li ma ci bëgg a wax mooy musiba ak tooxi doona lay jur. Waaye ñaar yëpp a àndoon ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké, kon kilifa war naa boole ñaar yooyu. La ci tegawaat mooy kilifa war naa boole yitte ak njariñ. Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa boole woon yitte ak njariñ. Waaye nag léegi da ngay gis koo xam ne day am yitte lool, waaye nag du am njariñ moom. Gis koo xam ne nag day am njariñ lool, waaye du am yitte. Am na koo xam ne nag nee na boobu ko gënal. Ba ci tegawaat mooy tar gu ànd ak lewet, maanaam bu laajee tar nga jël décision bu ferme, su boobaa nga def ko, waaye ànd ak lewet nag yërmande kese mooy kiltaa yadayhi lahaa sa'yun tulaazimuhu baslun wa baasun liman laa woon jaaru. Seexul Xadim neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari loxo la amoon, benn bi day tar lool ci saa su ko laajee bu jàmmaarloog yéefar yi, waaye ba ca des nag day lewet lool. Moo tax kon ruhamaa u baynahum googu am ci diggante ak saxaaba yi moo leen ko ji. Fa may tëje mooy Seex Abdou Lahad Mbacké daf noo jàngalo murid saadix mooy lan dëgg-dëgg, mooy ki nga xam dafay topp ndigal di bàyyi tere, waaye mooy koo xam day am originalité, maanaam murid dëgg-dëgg. Waaye léegi nag loolu dafa jafe. Ci Sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombut, la yombee nga naa ne man ab murid laa te doo am murid. Murid dëgg day dee ca deewul asal, lu dee metti metti dabul ak murid. Moo tax daara tarbiya yi doonoon formation ngir tàggat murid, ni ko Sëñ Fallou waxee. Loolu mooy solution ngir tàggat ñu, tàggat ki war a doon kilifa, waaye tàggat tam ki ñu topp ba mën ba mu nangoo topp kilifa. Loolu tamit lu am solo la. Man waxoon naa ko keroog sëñ am, dama ne woon léegi marchandise yi ak matériel yi dañ cee miin lool. Bu ñu waxee ñu ne lii de chinois la ndax garantie. Waaye léegi gis ngeen nit ci chinois yi ñoo gën a bari léegi, ñu bari bari léegi ay chinois lañu. Dangay gis ñoo xam ne melokaan yi yëpp da lay yéem lool, waaye boo ko seetee ba ci biir chinois la. Te murid dëgg nag yombul. Kon loolu lu am solo la, dëggu dafa am solo.
Sëñ bi dala jaral dara lu ne, bul jaay fulla, bul wut bopp. Ca léegi dafa am léegi ne man daal sëñ bi bu ma jaayee leen ma ba ko fa dem, boo ko fa bàyyee dem doo jariñ. Am na bis boo xam ne Serigne Touba xaal yi ko daa faral di dikkal da koo dikkaloon, mu jekki-jekki daan bu mu bëggatumaa gis kenn ci kër gi, na ñëpp génn, ñëpp daal di dem, ñu bari dem. Sëñ Bay Jaxate nag toog demul. Ba mu génnee sëñ bi daan na ko Babacar, xanaa sama wax ji da nga koo déggul? Mu ne ko ah Mbàkke dégg nañu ko de. Mu ne ko dangaa demul te? Mu ne ko Mbàkke man ko damaa xamul fu ma jëm. Mu ne ko waa ana fere yi? Mu ne ko ñoom day dem nañ. Mu ne ko fuñ jëm? Mu ne ko ñoom it xamuñu fuñ jëm di. Mu ne dënn ba mu yàgg, mu ne ko woolee ñu ñëwaat, xamoon naa ne mos kenn mënu leen a tey jariñu. Moo tax Seex Ibrahima Fall dafa waxoon sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram ana lu nit ñi di wax? Mu ne ko Mbàkke xanaa tubaarkàlla rek, tubaarkàlla rek. Mu ne ko ah kay nee nañ damaa amul bopp, waaye Yaaram bis dana ñëw ku amoon bopp ku ne da ngay yanu. Léegi nag ñëpp dañoo bëgg di yanu ci xamul li ñu yanu lan la, muy ak ceex dañ ko bëgg di jënd ci bitig bi. Bari waanu kuy jaayante wala kuy liggéey waaye kuy joxe alal bëggu ceex a tax. Kon loolu it ñu mën koo moytu bu baax a baax. Kon daal yàlla ñu suñu borom defal tawfeex, defal ñu xéewal. Waxtaan wi am na solo lool, waaye waxtu wee ñu dab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñang dafa mel ni fi nga bàyyee sax bu ñu sañoon doo ci bàyyee, ndax ñu ngi doon gën a wàcce ni ma ko doon waxee léegi di fa waxtaan wi ci mu gën a mën a ñi ko war a jariñoo. Fii sëñ Fallou Bousso daanele foofu la ñëw indi lu am solo ci ay leeral. Dafa di rek daayira bi dañu liggéeyoon programme boo xam ne dañ ko tënkoon ci ay waxtu yoo xam ne nii du yàgg te dana am njariñ moo ni demee, waaye xam nañ ne yéen ñaar moom li naan njaabum gileem xaw ma ne ko ñu koy waxee xajul ci waaj. Loolu mooy li ci am, mooy waxtaan wi, te waxtaan wi dafa ñëw ci waxtoom, ñëw itam ci heure am, ndax li ngeen di wax dem na ba ci déclaration sax kilifa sax bu defee wax léegi gars yi dañuy jël téléphone yi di laajte waa diw wax ji moom noo ko jàngate. Mu mel ni kon am nga ci xalaat, te bu la tàggoo ne nga wax ko nag koy defee. Ki la war a digal nag bu dee nag yow yaa koy wax na muy doxee moom nekkatul sa kilifa. Mu mel ni bari na point yu bare bari yoo xam ne yu mat a gën a yaatal la. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, kon ñu doxal rek ngir waxtu bi ak yéene ji. Di am mbégte bu baax a baax nag ci kuréelu Xidmatul Xadim bi nga xam ne moo liggéey ci Cheikh Abdou Lahad yi. Keroog bi ma Serigne Cheikhouna woowee bi nga xam ne moo jiitee jotaay bi, kàddu ya ma ko waxoon rek mooy dama ko ne woon nit bu dee moo la sañ a takk tukkee bu la àbbee ak teg nga war caa sawar. Mooy nun lu ñu am Cheikh Abdou Lahad, lu nekk ci sunu xol Cheikh Abdou Lahad moom rek la ñuy dund, moom lañ bëgg. Kon buñ la def loo liggéey bu mel nii dafay mel ni dañ laa delloowaat ci tool yi rek liggéey loola. Ñu di leen sant sunu santu bopp ak di leen ci remercier. Li nga xam ne moo ci topp nag muy benn documentaire boo xam ne nii bu am solo la, moom la ñu war a fas yéenee teewlu bala ñoo ñëw ci shahada yi. Su ko defee ñu àndandoo teewlu ko, ki ko def mooy Serigne Khadim conférencier. Kon ñu bokk ak techniciens yi déglu li nga xam ne ni mooy documentaire bi. War a jëm si ndax délégation bu am solo bi ñu def, tudd naa léegi Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye Serigne Abdou Samad moom Soxna Mame Bousso, waaye tudd naa léegi Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne ba fa bokk ci liggéey bi ñaari yoon, waaye bokkaat ci délégation bi. Tudd naa léegi itam Serigne Souhaïbou Kébé ak borom xam-xam yu mag yi ñu ràññee ci biir délégation bi yépp, ñoom danañ ci ñëw ci gàttal. Kon dafa am ay shahada yu am solo yoo xam ne nii ay diplômes yu ñu xam ne defaroon nañ ko ngir yëkkati ko muy addiyee ñuy saafoxante, mu nekk lu am solo ci la ñu war a jëm. Shahada boobu nag dañ koy teg ci loxol Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, mu joxal ñu ko ki nga xam ne moo jiite délégation sëti délégation njabootu Serigne Abdou Samad gi, ñu ràññee ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Kon moom la ñuy jox shahada bi, Serigne Khadim Nooru moom Cheikh Abdoul Ahad moo ko koy jox. Mu nekk loo xam ne ni daayiratu Xidmatul Xadim moo ko yëkkati ngir mandargaale ko relation bi ak ngir fettali ko bokk gi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma bi nga xam ne moo jiite délégation waa kër Serigne Abdou Samad Mbacké, ñu ngi leen di jotali rek lenn ci ay turu kilifa yi nga xam ne ñoo composé délégation bi. Ju ci jiital Soxna Ndey Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, Mi nga xam ne moo fi teewal soxna Aji Mame Bousso Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Samad, xalifa Serigne Abdou Samad. Ñoo ngi jéglu nag ci kilifa yi ci ni nga xam ne noonu lañu bindee liste bi, ndaxte bi ñu jógee ba war a ñëw fii am na tur yoo xam ne foofu lañ ko jëlee bindoon ko, waaye am na ci ñoo xam ne dañu fekk fii ci jotaay bi, moo tax liste bi tëddewul dëgg-dëgg comme niñ ko waroon a classifier ci kilifa yi nga xam ne ñoo ci ànd ak kenn ku ci nekk wàccuwaay bi nga xam ne suñu borom jox na la ko. Ñu ngi koy jégalu kilifa yi bu baax a baax. Kon di wax ne jotaay bi délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal waa kër Serigne Abdoul Ahad, Serigne Abdou Samad Mbacké, Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma moo ko jiite. Mi ngi ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Alhaji Bara, Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Mamor Dendey mi ngi ci délégation bi, Serigne Abdou Samad Mbacké Matiley mi ngi ci délégation bi, Serigne Chouaïbou Kébé mi ngi ci délégation bi, Serigne Abdoul Ahad Ibnu Soxna Aji Mame Bousso Mbacké mi ngi ci jotaay bi ci délégation bi, Serigne Cheikhouna Ibnu Serigne Cheikh Bintou mi ngi ci délégation bi, Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Fadilou Njurul mi ngi ci délégation bi, Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fadilou Njurul mi ngi ci délégation bi, Serigne Mame Thierno Mbacké Cheikhouna mi ngi ci délégation bi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké Cheikhouna mi ngi ci délégation bi, Serigne Djili Mbacké moom Serigne Ndiagne Pofdi mi ngi ci délégation bi, Serigne Mame Serigne Sam Dieng Souhaïbou ak Serigne Cheikh Dieng Souhaïbou ñi ngi ci délégation bi, Serigne Mamor Lo mi ngi ci jotaay bi délégation bi, Serigne Fadilou Lo Sahaba mi ngi ci délégation bi, Serigne Mewnu Samb mi ngi ci délégation bi, Serigne Khadim Diop mi ngi ci délégation bi, Serigne Abdou Samad Ndiaye mi ngi ci délégation bi, Serigne Cheikh Sarr mi ngi ci délégation bi, Serigne Dame Dieng mi ngi ci délégation bi. Ci délégation bi aussi am nañ fii Ahfadou Mayib Hawa Balla, te ñu mën caa lim ku mel ne Serigne Mbacke Diop, Serigne Mbacke Modou Mokhtar Diop, Abdoul Ahad Sey ak ñi nga xam ne ñoom lañu àndal. Ci biir délégation bi am nañ ci aussi ku ñu wax Serigne Modou Mbacke moom Serigne Bassirou Ndiaye Ndiaye mi ngi ci délégation bi, Serigne Abdou Samad moom Serigne Abdou Latif moom Serigne Mamor Diarra borom Sam mi ngi ci jotaay bi délégation bi, Serigne Cheikh Dieng moom Serigne Abdou Latif Dieng mi ngi ci délégation bi. Am nañ ci Serigne Sidi Dieng moom Serigne Cheikh Halim ak ay rakam ñu ngi ci délégation bi, Serigne Abdoul Fatah Dieng moom Serigne Dame ak soxna yi mu àndal ñoom ñu ngi ci jotaay bi, Serigne Fadilou Mbacke moom Serigne Alhaji Bara mi ngi ci jotaay bi, Serigne Cheikhouna moom Serigne Cheikh Bousso moom it mi ngi ci jotaay bi délégation bi, Serigne Mamor Serigne Mame Balla Mbeng mi ngi ci délégation bi ak Serigne Khadim Diop. Ci turu soxna yi am nañ ci soxna Khady Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng mi ngi ci délégation bi, soxna Bintu Bousso moom Serigne Talhatou Bousso mi ngi ci délégation bi, soxna May Jenn moom Serigne Souhaïbou Jenn moom itam mi ngi ci délégation bi, soxna Moomi moom Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mi ngi ci délégation bi, soxna Maam Xari Jenn moom Serigne Abdoul Latif Jenn moom it mi ngi ci délégation bi, soxna Aji moom Serigne Khalil moom Serigne Fadilou moom it mi ngi ci délégation bi ak soxna Ndiaye moom it mi ngi ci délégation bi. Ñu wax ne aussi soxna Maam Marème moom Serigne Alhaaji Baara Mbacke moom it mi ngi ci jotaay bi, soxna Khady Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari ànd na ak délégation moom itam mbooloo mu am solo fekk ñu ci jotaay bi, ak soxna Ndey Bousso moom Serigne Talxatu Bousso moom itam fekk nañu ci jotaay bi. Lii mooy turu kilifa yi nga xam ne ñoo composé jotaay bi ci délégation bi. Xanaa di jégalu rek ñi nga xam ne bi ñuy ñëw dañoo fekk ñu bind liste ba pare, waaye fekk nañu ci jotaay bi, ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. Encore une fois di jégaluwaat kilifa yi ci ni nga xam ne liste bi noonu la tëddee ci bi ñuy doog a commencé ak ñi nga xam ne duñu ñëwaat fekkaat ñu ci jotaay bi fekk ñu composé liste ba pare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kilifa yu tedd yi fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci siyaar boobu ak nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Xalifa général des mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ca teg suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Sidi Abdul Ahad, moom mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di xam le ne lu rafet lii, lu tedd lii bu amee ci kilifteefam la ak ci ndigalam. Di sant waa daayiru Xidmatul Xadim bu baax a baax, di leen nuyu, di xam le ne ñu ngi fi teew ci turu suñuy kilifa, di jël kàddu gi ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo jiite délégation bu tedd bii. Ñu bàyyi ko ci soxna Mame Bousso mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Abdou Samad. Ci ndigalam lañ ñëwee ak ndigalu mboolem suñu mbokk yu tedd yañ fa bàyyi, te mooy njabootu soxna May moom mu Sëriñ Modou Mahfous ak njabootu soxna moom yi di soxna Gàddu Bousso ak mboolem njaboot gi. Di xam le ne li daayira bi def lu am solo la, lu rafet la, te mooy tudde Sëriñ Abdou Samad bés bu tedd bii. Di xam le ne suñu borom moo ñu digal ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, te loolu mooy dundal ak bokk ak rafetal ko. Dundal ak bokk nag te rafetal ko dara jiituwu ci dundal diggante Sëriñ Abdou Samad ak Cheikh Abdoul Ahad, ndax Cheikh Abdoul Ahad dafa nekk nit koo xam ne moom la ay rakkam jiitaloon muy seen kilifa, maanaam mboolem ku aju ci sëñ bi nga xam ne sa wetu wayjur wu jigéen mbàkkoon la, Sëñ Abdoul Ahad mooy seen kilifa ndax mooy seen mag. Kilifteef googu nag dañ ko jiitaloon ci Sëñ Abdoul Ahad depuis ba ñu nekkee kër Sëñ Amsatu Jaxate, moo doon seen kilifa. Bi nga xamee ne Cheikhul Khadim bàyyi ko na fi, ñu jaayante ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, jaayante boobu Cheikh Abdoul Ahad moo leen ko defaaleel. Wax nañ ne lam ci génne moo ko génne na ko lii sama addee la ak samay rak. Bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha jóge na fi ci Sëriñ Fallu tamit, jaayante boobu moo ko yeesalaat. Te diggante ñoom ñaar ñun bokk ndey bokk baay. Ba tey Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy topp ci Cheikh Abdoul Ahad di rakkam, wax nañ ne bi nga xamee ne soxna su tedd seesu muy seen waajur bàyyi ko na fi, wax nañ ne sëñ bi moo digle ne nañ ko jox soxna Xadi Sylla mu taxawu ko fi nga xam ne waajur moo ko war a taxaw. Nga xam ne kon Cheikh Abdoul Samad mbokkum nàmpaale sëñ moom Cheikh Abdoul Sëñ Souhaïbou la. Te loolu lu am solo la loo xam ne day jar ñu koy fàttali mbokk yi. Bi nga xamee ne Cheikh Abdou Samad jógee na fi tamit, mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy ak njabootam Cheikh Abdoul Ahad lañ jokk. Loolu mën nañ cee joxe benn firnde muy Abdoul Ahad Ndiaye Jolof, ay waajuram ci ñooñu waa kër Cheikh Abdou Samad lañ bokkoon, te waa kër Cheikh Abdoul Ahad la bokk léegi. Dëkkam bi nga xam ne mooy Jamatil wala Jamatin, Cheikh Abdoul Ahad moo ko féetewoo woon, di dëkkub Sëriñ Abdou Samad. Kon loolu day wane ne ñoom ñaar kenn lañu, du ñaar. Waaye nag lu am solo lii buñ ko defee day wane ne ñoom nañ nekke woon benn, kon njaboot gi xeeñtu nañ loolu ba def ko. Muy lu ama am solo di ci ñaanal daayira Xidmatul Xadim yàgg ko def te ñu yàgg leen fee fekk. Cheikh Abdoul Ahad ak Sëñ Abdou Samad nag bu ñuy joxe ci ñoom misaal, bu ñuy joxe ci misaal Sëñ Abdou Samad, mën nañ coo joxe misaalu dund gu gàtt te barkeel, dund goo xam ne weesuwut fanweeri at, fanweeri at ak benn, nga sanc ay dëkk, sanc ay daara, gindi ay nit. Loolu dund gu barkeel weesuwut loolu. Cheikh Abdoul Ahad buñ ci joxe misaal tamit mooy koo xam ne fuñ ko tuddee rek ñu ne jàmbaar ja, ñu ne ku am fulla ka, ñu ne liggéeykatu Cheikhul Khadim. Benn firnde rek doy na ci, mooy Cheikhul Khadim képp kum ne am naa ci yaakaar, ñaanal leen ma ko suñu borom, am naa ci moom yaakaar, loolu firnde la joo xam ne Sëriñ Tuubaa yaakaaram du tas. Te mboolem lu mu yaakaaroon Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad def na ko ba def ci lu kawe njortam, comme ni ko ay magam defe, ay rakam defe. Kon daal ñu ngi sant Daayira bi bu baax ci turu soxna Maam Bousso, di xamle ne mbooleem njaboot gi fi teew njabootu Sëriñ Abdou Samad lañ. Di leen sant daayira bi, di ñaan ngeen yàgg koo def, di ñaanal kilifa yi ñu yàgg leen fi fekk si jotaay bu mel ni yàgg am. Di sant suñu mbokk mi nga xamee ne moo Sëriñ Fallou Bousso ci waxtaan wu am solo yi, ndax thème bi dafa nekk loo xam ne dafa mel ne ki ci jamono ji lañ ko waxtaane. Maa ngi waxtaan ak sama mel mbokk léegi, ma ne ko lii de jar naa bind tasaare ko, ndax lu am solo la ci ñu jàngalewaat ko. Kon nag xaw naa guddi, kon foofu lañ yemale kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Serigne Cheikh Abdou Mbacké Dendey, kàddu yi mat na sëkk te it matale na li nga xam ne ni mooy mbokk yi yëkkati yi ko yëkkati woon teg ko ci loxoom. Yaakaar naa ne ni mu ko yëkkatee gàtt na waaye am na solo, ndax leeral na diggante Serigne Abdou Samad ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu ci taxawaay bi ñu amoon ci seen diggante, ba tax lii sax day mel ni day dellu foofa rek. Kon daayira bi def na liggéey boo xam ne ni bu am solo la. Kon dañuy jël kàddu gi nag, mu mel ni genn kàddu rek ci des, yoo xam ne bu noppee nag gan yu tedd yi lay clôturer jotaay bi. Ginnaaw bu sëriñ bi ñaanee, mooy ci biir am nañu fi ndaween yoo xam ne wala fi njaayeen yoo xam ne waajaloon nañ ko ci wàllu boobu. Su ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Hamsatu Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne nii moo jiite daayira bi, waaye nekkoon ci coordination bu am solo. Ni ma ko waxee woon léegi rek, keroog bi ma woowee téléphone wax ñu jotaay bi, dama ko ne ku la war a teg ak teg, ku la war a teg takk la tukkee, yaakaar naa bu la abbee ak teg nga war cee sawar. Te ñun moom wax dëgg yàlla ñoom droit bokk ak ñëpp, waaye nag Cheikh Abdoul Ahad moom la ñu am, moom la ñu yaakaar suñu biiru dund, moom la ñu yaakaar suñu diggante Sëñ Tuubaa itam. Kon Mbàkke, taxawaay bi am na solo, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu koy defee noonu lañ koy yaatale ci at mi yëpp nag. Ci fas yéene ñu ngi liggéey sax ñoom liggéey boo xam ne nii ngir gën a saytu kàddu yi nga xam ne ni Cheikh Abdoul Ahad saa su ko nit dégloo rek jàpp naa ne dana am leçon boo xam ne nii dégg nga ko ci jànge. Lii sëñ Fallou doon waxtaane léegi, maa ngi seetaan bari ki déglu benn vidéo boo xam ne bi Sëñ Abdoul Ahad génnee, délégation bi ko doon xaar toog dafa ñëw nuyoo toog ci suuf, ay kilifa rek wër ko. Loolu rek buñ ko jëloon affiché ko ci écran bi rek dana wane liñ doon wane ci warma ak kilifteef ak ni mu ko doon jëlee, wàññiwul dara ci moom doxinam ak melokaanam. Kon yaakaar naa ne doy na sëkk moom référence, doy na sëkk itam ñu di ko xool di ko biyee ci moom. Kon Serigne Cheikhouna, kàddu gi lañ lay jox muy kàddu yoo xam kàddu cant la ak ngërëm jëm ci délégation bi nga xam ne ni ñoo jógee ko Sëñ Abdou Samad, waaye jëm ci mbooleem mbokk yi nga xam ne wuy si nañu li nga xam ne ni mooy conférence bu am solo bi. Kon ñu déglu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Hamsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi murid yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, te di leen baalu àq bu baax ci jamono ju xat yi ak yitte yu bari yi ak xataayu jamono ji ak waxtu yi. Ñoo ngi leen ciy jéggal bu baax te di leen sant bu baax te di leen gërëm. Cant goo xam ne si ni am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, te di ko seereel suñu boroom, di ko seereel it Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne si ni mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa, te moom rek jëmmam tax ñu woo leen fi. Kàddu yi cant yi ak ngërëm yi nag ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne si mooy kilifa kër Sëriñ Abdou Lahad, muy Sëriñ Sidim Sëriñ Abdou Lahad, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem loo xam ne yéene na koo liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad, yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu defee ko nu kawe njortam, tam ànd ko njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp, du góor ak jigéen, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, barkeb Sëriñ Tuubaa. Naka noonu ñu ngi nuyu sunu waajur soxna Aji Maam Bousso mu sunu maam Sëriñ Abdou Samad. Kàddu yi nuyoo yooyu ñu di ko jaarale ci loxol Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Xam naa mën nañ ne Sëriñ Abdou Lahad moo leen fi teewal, waaye ci ñun la bokk ci fànn yëpp. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ak mbooleem njabootu Sëriñ Abdou Samad yi nga xam ne si ñëpp wuy si nañ.
Mën nañ ne njaboot ak Sëriñ Abdou Samad ñooy def conférence bi, tuddee ko njaboot ak Sëriñ Abdou Samad. Kon lépp benn la, ndax Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Abdou Lahad. Am nañ mbégte mu rëy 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 ci bis bi, ni ngeen ñu wuysee matale na te lépp rafet na. Da ngeen a xam ne seen yëfi bopp la, seen alal la bopp la rek moo tax ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet bi. Ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm ci turu sëriñ Sëriñ Abdou Lahad yëpp. Cant googu ak ngërëm loolu nag ñu ngi koy seereel mbokk yëpp, di ci jiital Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Alaaji Baara. Nekku fi de, waaye taxawaay yu am solo yu matale taxaw na ko ci mboolem ba jàpp bis ba léegi ba yëgal ko ko, ma ci doon jokkoo ak moom. Ginnaaw bi Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Hamsatu mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi moo ci doon jokkoo ak moom, mi ngi ci doon taxaw taxawaay yu am solo. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di leen ko seereel mbokk yëpp, di ko ñaanal fam ne suñu borom doole ko tawfeex, doole ko fa kàttan ba li mu fa yéene liggéeyee lislaam yéene ko fa liggéeyee Sëriñ Tuubaa, suñu borom dimbalee ko ko noonu barkeb sëriñ bi. Taxaw na ci taxawaay yu am solo, ñu ngi ko ci sant te di leen ko seereel mbokk yi. Di sant mboolem délégation bi ñu ngi fi lim lépp, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, tey ñaan li suñu borom déggee ci jokk ak mbokk ak yiw yépp suñu borom defal ñu ko ci barkeb Sëriñ Abdou Lahad. Suñu xol daal sedd na, xolu sëñ Sëriñ Abdou Lahad yi njaboot yépp sedd na, jërë ngeen jëf. Taka noonu ñu ngi sant Sëriñ Fallou Bousso mu Sëriñ Hasan, di suñu mbokk di suñu maam ci fànn yépp, moom it ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Moom lii njëkk koo def fii ci kër Sëriñ Abdou Lahad. Yaakaar naa commission culturelle bi bari na ndaje yi taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi koy def. Saa bu ñu ko soxlaa rek daje am mbégte ak jàppandal goo xam ne si lu kawe njort lay doon. Kon ñu Fallu, njaboot ak Sëriñ Abdou Lahad yépp ñu ngi lay sant te di la gërëm, di ñaan liggéey bi ngay liggéey ci lislaam di ko liggéeyee Sëriñ Tuubaa, suñu borom doon laa dimbal, doon laa kàttanal ba mboolem foo bëgg mu yegg fa rek suñu borom kàttanal. Ndax bëgg lépp baax, bëgg lépp jag rek, yéen yëpp yiw rek moo tax ngeen liggéey liggéey boobu. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Sëriñ Fallu te di la ñaanal bu baax. Suñu xol sedd na mboolem loo xam ne si njaboot gi bëggoon nañ ko te yéene woon ko ba xel yi demoon ci yow rek, wax dëgg yàlla amee na ci nu kawee noonu suñu jot. Kon ñu ngi lay sant bu baax Sëriñ Fallu te di la gërëm. Di sant it Sëriñ Ilimaan Ñang bu baax, moom mën nañ koo bañ a sant sax ndax moom de lépp moom moo ñu ne ci bokk yam, dañ ne li ñuy def sax moo ko mënoon na ko taxaw, ndax ñëpp xam nañ daal jërëjëf sax di leeral ndax waxtu xat bi, waaye suñu imaam ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan suñu borom yow it gën laa kàttanal, gën laa dolli tawfiix ci liggéey bi yëpp, suñu borom kàttanal la lu kawe sa jot barke Sëriñ Abdou Lahad. Si ñaam moom daanaka sant ko mooy sant sa bopp, maa ngi sant sama bopp laa ko mën a jàppee, ndax xel gi ak yéene ji ci kër gi dafa jéggi dayoo te ëpp, rawatina ci mboolem loo xam ne si luy sàggal yoon bi daal lu koy jagal. Kon am ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, tey ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom gën laa kàttanal, gën laa dimbali ba li ngay mi bi da koy yéene lépp suñu borom defal la ko lu kawe jot ci barkeb Sëriñ Abdou Lahad. Suñu xol sedd na guy, mboolem loo xam ne si bëggee woon nañ ko rek amee nañ ko lu kawe jot, ndax mbégte bi xeer gi ak yéene gi moom dañ ko yàgg a xam. Kon tey la suñu borom door a def dogal nga def liggéey bi, waaye ci biir liggéey bi nga, waaw ci biir liggéey bi nga, te yéene yi rëy na lool te xam nañ ko. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, tey ñaan suñu borom gën laa dimbali baax ci barke sëriñ bi. Xam naa ñu baal ñu rek délégation yi nga xam ne si ñu teew nañ fi, ñu ànd ak ñun ak bis bi, ñu jaar ci suñu kéem laay kattan seeni tur rek. Xëy na li fi teew lépp mënuñu koo tudd, waaye ñu am nañ ci jóge rek sant leen, gërëm leen, xamal leen ne daal njaboot gi bég nañ, am nañu mbégte, ndax mboolem lañ fi def rek njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañ ko àndal, ñu ne ñoom ba ci bokk yem. Kon loolu faaw it ñu tudd leen. Xam naa ni mu ñëwee ci kayit yi rek ñu baal ñu ñu tuddee ko noonu rek, ndax moo ñuy gën a dimbali ñu njëkkantee waxtaan waxtu wi. Waa kër Serigne Modou Bousso Dieng ci njiital Serigne Djili, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Djili. Waa kër Serigne Mbacke Bousso ci njiital Serigne Abdou Lahad Bousso Modou Moulay. Waa kër Serigne Moussa Ka ci njiital Serigne Fallou Ka. Waa kër Serigne Alhaji Bara ci njiital Serigne Modou Mbacke. Ahlu Rida waa kër Serigne Abdou Dia Mbacke ci njiital Serigne Saliou Mbacke. Waa kër Serigne Balla Thioro Mbacke ci njiital Serigne Abdou Lahad Mbacke Jaaxal. Waa kër Serigne Sarr, Serigne Modou Mamoun Sarr moom ñaari taxawaay la fi taxee moom it, ndax moom léppam day Serigne Abdou Lahad, moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Waa kër Serigne Modou Fati xel yi teew nañ fi, xam naa jiitu ñoo waxtu ci leen fi teew, waaye ñu ngi ci jotaay bi. Waa kër Serigne Modou Moustapha Mbacke ci njiital Serigne Cheikh Mbacke, ak Faati Serigne Bara Dieng ci njiital Serigne Abdou Lahad Dieng moom Serigne Bassirou. Loolu it li ñu wax Serigne Modou Mamoun Sarr rek moom Serigne Abdou Lahad da ciy mën a dugg. Daayira Taysiroul Asir waa kër Serigne Amsatou Serigne Abdou Lahad teew nañ fi. Naka noonu rabita bi ci njiital Serigne Xaali Jaxate teew nañ fi. Waa kër Serigne Abdou Latif Mbacke ci njiital Serigne Mamour Mbacke. Waa kër Serigne Mbacke Kajoor ci njiital Serigne Jili Mbacke.
Noonu Serigne Cheikh Binta Fall moom si Serigne moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom it teew na fi, moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ci teewaay bi. Waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ñoom it ñu nag ñoom ñoo bokk bis bi, ñoo ci bokk yam ci njiital Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Waa kër Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi ci njiital Serigne Abdou Lahad Mbacké xasida. Waa kër Serigne Bassirou ci njiital Serigne Cheikh Mbacké Sagata moom Serigne Moussa Bassirou. Waa kër Serigne Hafiya Boussa ci njiital Serigne Modou Bousso. Waa kër Cheikh Mamadou Fadil Mbacké ci njiital Serigne Abou Baraka. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm ak mboolem koo xam ne tudd nañ ko ak tudduñu ko. Dañuy njëkkante ak waxtu wi rek ak xam nañ ne jotaay bi yàgg bi ak guddi gi moo tax, waaye ñu ngi ciy jéggalu. Ndaka noonu it ñu ngi taxaw di feereel mbokk yëpp cant ak ngërëm goo xam ne si ni daayira Xidmatul Xaadim ba Sëriñ Abdou Lahad yi ñu ngi koy am commission culturelle bi nga xam ne si ni mooy taxaw màggal gi ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Jaxate. Ñu ngi leen di sant bu baax Sëriñ Abdou Lahad ak góor yi ñaaw yi nga ànd liggéey bi, sama maam yi Bousso Bousso yi Sëriñ Abdou Lahad Bousso ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi ak yéene ji ak xeet ji ak am yéene liggéey ci Sëriñ Abdou Lahad, ndax mbooleem li ngeen ci def rek ñun ñi di njaboot gi ngeen ko defal. Kon loolu ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, tey ñaan seen borom gën leen a kàttanal ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad, yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, seen borom defal leen ko nu kawe seen jot barke Sëriñ Abdou Lahad. Ñu ngi sant it communauté d'organisation bi nga xam si mooy taxaw màggal gi ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Ka, ñu ngi koy sant di ko sant ak mboolem ñoo xam ne si ne ànd na ko moom, ndax li nga xam ne si mooy taxawaay yi nga xam ne si dañ koy soxlawoo, ñoom it ñu ngi ci taxaw te di jàppale. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, tey ñaan sëriñ bi ñuy liggéeyal ak sëriñ bi leen di liggéeyaloo gën leen a kàttan na gën leen a dimbale baax barke Sëriñ Tuubaa. Naka noonu doomi donc daayira bi nga xam si bu Matlabul Fawzayni di doomi donga yi di kër Sëriñ Abdou Lahad bi nga xam ne seeni waajur la jaaroon ci daara ji, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Wax dëgg yàlla ñu ngi taxaw ay taxawaay yu am solo yoo xam ne si ni ñun ñii lañu ci lañ ci wutu. Démb rek ñu ngi doon def encore ci kër gi, def ci waxtaan dugg Sëriñ Abdou Lahad, jàng fi alxuraan xasida, di ko dundalee, di ko waajalee màggal gi. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, te ñaan seen borom gën a barkeel seen liggéey bu baax ci barkeel Sëriñ Abdou Lahad. Ndaka noonu turandoo yi Sëriñ Abdou Lahad yëpp ñu ngi leen di sant ñoom it te di leen gërëm ci jiital Sëriñ Abdou Lahad yëpp moom Sëriñ Thierno, ñoom it seen taxawaay rafet na lool, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Naka noonu waa kër Sëriñ Malick Bassine si ci njiital Sëriñ Fallou si, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm ñoom it. Naka noonu mboolem organe de presse yi nga xam ne si ni teew nañ ci ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal suñu borom taxawu leen barke Sëriñ Tuubaa. Al Mouridiyyah TV ñoom ñaari cant ak i taxawaay la ñu am. Buñ ne Al Mouridiyyah rek daara Hizbut Tarqiyyah dana ci dugg, ndax ñoom seen digg kër gi moom xam nañ ko bu baax ci taxawaay yu rafet yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy taxaw di ko ànd ak ñun. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te ñaan suñu borom gën leen a kàttanal bu baax barke Sëriñ Abdou Lahad. Di sant it Bichri TV ak Touba Vision, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Touba Vision googu di sant Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom at yëpp ñooy ànd ak moom liggéey bi, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm barke Sëriñ, di ñaan seen borom gën koo kàttanal ak ñoom ñii ñëpp ñuy bëgg a tudd seen tur ak kuñ tudd. Naka noonu Istikhama TV, Sénégal TV, Touba Belel .net, moom it moom bis bi bisama ab cërama moo ko moom, moom Touba Belel .net. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di leen gërëm ci seen taxawaay. Seen Actu TV, Asalihat TV, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Naka noonu RTS ak Lamp Fall Jant bi FM nga xam ne ñoom ñu ngi koy def direct, ñu ngi leen sant leen bu baax di leen gërëm. Di beral cant Lamp Fall nga xam ne mu ngi koy def direct ci Touba, di ko def direct ca Dakar. Kon loolu ñu ngi koy sant ci taxawaay bu rëy rëy bu am solo la. Di sant it waa Yeete TV, ñoom it teew nañ fi. Lépp am yéene liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad rek moo leen fi tax a teew. Kon ñu ngi ñaan seen borom gën a barkeel seen liggéey te gën leen a dimbali, gën leen a kàttanal. Xam naa ne la Sëriñ Abdou Lahad doon wax ci rajo ya ak télé ya, bu ngeen ñëwee def lii ci bisam, wax dëgg yàlla sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax. Ñu ngi sant it waa Touba TV si ñaam di leen yóbbante cant, ndax keroog bi ñuy dalal ci plateau bi wax dëgg yàlla yaatu na lool, mbokk yëpp seetaan nañ ko te rafetlu ko. Ñu ngi leen ci sant ñoom ci liggéey boobu, di leen ci gërëm bu baax, te ñaan suñu bàkk yi fay suñu borom gën koo dimbali bu baax barke Sëriñ Abdou Lahad. Ñu ngi sant it police, ñu ngi fi ànd ak ñun liggéey bi, di leen sant bu baax te di leen gërëm, te ñaan ñoom it li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci dëkk bi te di leen ko liggéeyloo, suñu borom kàttan na leen. Di yeesalaat ak jéggalu bu baax ci suñu kilifa jotaay bi nga xam ne moom laa waroon ubbee jiital ko, muy suñu waajur Sëriñ Xaadimu Nuur moom Cheikh Abdou Lahad. Maa ngi koy tuub bu baax te di ko jéggalu, ndax mooy suñu kilifa di kilifa jotaay bi, moom laa waroon a jiital, waaye ñu ngi koy tuub bu baax Mbàkke te di la sant te di la gërëm. Xam ne njaboot yëpp ñu ngi lay sant te di la gërëm.
Wax dëgg Yàlla jàpp gi ak taxawaay bi ak yéene ju rëy ji nga xam ne am nga ko ci ñun, lu ñu xam la, lu ñu jàpp la. Kon loolu sëriñ bi ñu ngi la ci sant bu baax te ñaan suñu borom gën laa kàttan ci barke Cheikh Abdou Lahad. Naka noonu it suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy suñu waajur te liggéey bi mën na ne ñoom lañ koy defal, te bu bis bi ñëwee ñu am ci ay taxawaay ak yéene yu am solo, jël seen alal di ko ci def, di ñu ko jàppale ci bis bi, di ko feeñalee yéene ci bis bi, ñu jaar ci seeni tur suñu kéemtalaay kàttan rek, sant leen, gërëm leen, di ñaan seen borom yi gën leen dimbale. Ñu ngi ciy jiital suñu waajur Serigne Mouhamadan moom Cheikh Abdou Lahad ak suñu waajur Serigne Abou Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, di ko ñaanal moom it bu baax te di ko sant ak gërëm. Xam naa xat-xati jamono ji yitte yi moo ko téye, waaye mi ngi doon jokkoo ak ñun sax, amoon yéen yi teew, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant it Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad, di sant it Serigne Abdou Lakaram moom Serigne Abdou Lahad, ñoom ñëpp ci taxawaay ak yéen yi ak xéewal yi nga xam si ne fàkk nañ ko dañu ko yónnee, ñu ngi leen ci sant baax di leen gërëm, ñaanal suñu borom kàttan na leen. Di sant it suñu bàjjan soxna Maam Mariam moom Serigne Abdou Lahad ak soxna Njaxat Daba Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad ak soxna Asu Mbàkke moom Serigne Abdoulahi borom dër bi. Di sant it suñu waajur Serigne Abdou Samad moom Serigne Soxeeku, di ko ñaanal it moom it bu baax a baax, ndax moom it ku am yéene la ci bis bi, amoon na yéene teew ci sax, rawatina bi ñu ko waxee Serigne Abdou Samad dañu ko tuddee, ba amoon na yéene waxtaan bu ñu ci waroon a defal, waaye mu mujj ba xat-xati jamono téye ko, moo ko mujj gàllankoor, waaye ku ci amoon yéene la def ko, amoon yéene yi teew fi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ñaan seen borom bi doole ko kàttan bu baax. Foofu bala maa jàll may jéggalu sant sëñ Xaadim Cuun bi nga xam ne si ni documentaire bi ñu doon def léegi moo ko def, te sëñ Cheikh naa moom sëñ Alaaji Baara boole woon ak moom. Xam naa xel gu ëpp ak yéene ji ñu ci amoon moo tax lu ci di ak njuumte rek ñu jéggal ñu ko ak xat bi mu xatoon, waaye moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, te ñaan njaboot yëpp sant nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla luñ ci doon sàkku te di ko bëgg rek defal nañ ko ñu kawe njort noonu. Kon sëñ Xaadim moom ñu ngi koy sant te di ko yóbbante njaboot sëñ Abdou Samad gi ñu jotaloon ñu ko. Naka noonu ñu ngi sant it suñu waajuru bopp sëñ Abdou Lahad Jaxate moom sëñ Cheikh Jaxate, di ko ñaanal it moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te wér, mi ngi toog ànd ak ñun jotaay bi. Naka noonu bis bi bu ñëwee di ci taxaw taxawaay am solo, di ko ànd ak sëti sëñ Abdou Lahad yi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax moom ci njabootu sëñ Abdou Lahad gi la bokk, ci ay doomam, ñu ngi koy sant bu baax moom it ci taxawaay yëpp, di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér. Ñu ngi sant it sëñ Abdou Lahad Ka bu baax a baax, di ko ñaanal moom it suñu borom kàttanal ko te dolli ko xéewal bu baax. Wax dëgg Yàlla bis bi ñor na ko lool, moom it da ciy sonn ko taxaw taxawaay am solo, moom it Yàlla na ko suñu borom kàttanal ba liggéey bi ñu koy liggéeyloo ci dëkk bi suñu borom gën ko cee dimbali baax ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant it suñu waajur soxna Maam Fatim Mbàkke mu Seex Abdou Lahad ko wet, moom it ay xéewal yu bare bare yónnee na ko ci bis bi, moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal bu baax. Ñu ngi sant it turandoo yi ba tey, ñoom it yónnee nañ fi ay xéewal yu bari ak seen Seex Binta Fall moom. Wax dëgg Yàlla li ci jëf ci bis bi daal rëy na rëy goo xam ne si ni lott nañ ci mën koo tudd, lott nañ ci mën koo tudd. Ñu ngi sant ñoom ñëpp te di leen gërëm bu baax te ñaan seen borom doole leen ay tawfeex bu baax ak Seex Abdou Lahad. Ñoo xam ne njabootu Seex Abdou Lahad yi di sëgi daal moom sant nañ bu baax, suñu xol sedd na lool, am nañ mbégte mu rëy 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 nag ci bis bi, di ñaan it suñu borom gën ñoo kàttanal bañ yàgg ko def at yu bare bare, te ngërëmu Sëriñ Abdou Lahad yi nga xam ne moom lañu ci sàkku ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ñu ko ci baax. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, te xam ne xol yu fees daal ak mbégte mu rëy moo xam ne amee nañ ko, te kii jottali kàddu yi mu lott ci lool moo koy jottali, waaye ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan màggal gi di ñëw mu ñëw ci jàmm te jàll ci jàmm, te daje cee ngërëmul sëriñ bi, te yàgg koo fekkee at yu bare bare, di ñaan sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna moom Serigne Hamsatou moom Cheikh Abdou Lahad. Yaakaar naa ne kàddu yi ni mu ko waxee matale na te it daj na kap. Ñu gërëm ko baax a baax ci taxawaay bi ak mbooleem ñi nekk ci daayira Xidmatul Xadim yëpp. Serigne Baye Jili Mbacké moom soxna Njaxat mu Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Abi nee na mi ngi fàttali bis bi muy def le 28 màggal Sëriñ daal suba incha allah fële ca Ndaamaatu, mu koy yëgal bokk yëpp. Ñi ngi jox kàddu gi Serigne Khadim di ko beral nuyoo nag, ndax barki dem bi ñu def plateau bi nii la defoon, nekkandoo ak ñun ba mu jeex, tey noonu la defaat tam, mu nekk lu am solo. Kon ñu maase tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan Yàlla dogal ñu fekk ko ay at yu bare bare bare, liñ fi waxtaanee mu jur njariñ ba kenn ku nekk mën koo yóbbuloo.
Kon ñu tàllal loxo yi, ñu ngi ziar baax. Cheikh Lahad Jaxate mi nga xam mooy commission culturelle lu màggal gi, nee na suba am nañ jàngat discours bu am solo bu ñu war a def, incha Allah, ku ko mën a.